والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الأربعاء ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام علeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àllarba ji fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, yal na leen Yàlla delloo seen sago. Waaye di ziyaara it ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, yal na leen ko Yàlla yombalal. Ñu ngi ziyaara waa Tuuba, waa Tiwaawoon, di ziyaara waa Njaasaan, waa Ceneba, waa Pir Sañaxoor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara ba tey waa Medina Gunaas, di ziyaara waa kër Seydina Isa Ruhullah fii ci Yoff, di ziyaara al usra al omariya, waa kër Cheikh Omarul Fouti ci 40e édition bi ñu génn, nga xam ne at mu jot wa ala kulli xaal dañ koy jagleel Cheikh Omarul Fouti, jagleel ko Cheikh Muntaqa Taha, jagleel ko képp koo xam ne kii, jagleel ko it Seydi Cheikh Seydi Nourou Tall, nga xam ne ñoom min ahlil usrati, ci njabootu Cheikh Omarul Fouti lañ bokk. Lépp luñ fa ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ngi ziyaara waa kër Cheikh Ibrahim Niass ci Kaolack, ñoom it di leen ndokkeel, waaye di leen jaale tiis yi nga xam ne moo dal ci seen kaw ci jullitu Yàlla boobu nga xam ne bi nattu bi dal na ko ba mu wuy ji boromam. Ñu koy jaale waa kër Cheikh Ibrahim Niass yëpp, waa ahlu Ñaseen yëpp di leen ko jaale, waaye di ko jaale it waa Kaolack yëpp, mbokk ya fa nekk ak am di jàmm yeeg dëkkandoo yeeg ñi ko bokkoon ñëpp, ñu ngi leen koy jaale, di leen masawu tiis wi, waaye di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna bi jaahi nabiyil karim. Ñu ngi ziyaare it waa kër Thierno Mouhamadou Ba ci Medina Gounass, waaye di ziyaare ala kulli xaal waa jàngu bi, waa kër Abe, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, ñoom it di leen ndokkeel, di leen wax ne dellusiwaat nañu nag mbokk yi ci seen émission biñ leen di defal àllarba bu jot ci waxtu wi, ñuy tuddee ko Addu'a, muy émission bu mag buñ leen di defal àllarba bu jot ci waxtu wi, di ci ànd ak mbokk yëpp. Di leen wax ne incha Allah ngeen teewlu ko, ndax seen émission la ñu tuddal leen ko Addu'a li qadaa'il xawaa'ij, ñaan fajukaay aajo yi. Waaye ala kulli xaal, ñun ñëpp ñu ànd ak yéen ngeen teewlu ko, ñu teewlu ko. Seen émission bu mag baa ngi noonu, ñu tuddee ko addu'a li qadaa'il xawaa'ij. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen di leen fàttali, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali bi nag xam ngeen ko, dañuy am saa yu ñu ñëwee rek jaaraatal ci mbokki jullit yi, ñi nga xam ne ñoo koy teewlu. Ñii amaana ñu am luñ ci fàtte, ñii it am luñ ci bëggoon a laajte te mënuñu koo laaj, waaye incha Allah buñ leen ci jaaralatee dina am solo, kenn ku nekk ci ñun fàttaliku ko, bàyyi ko xel. Mbokk mi, dañ leen waxoon ne leen min akabiril aada fi xayaati l insan, al aduwu al akbar fi xayaati l insan huwa al marad. Fe noon bi gën a rëy ci dunduk doomu aadama mooy wéradi yaram. Mbokk yi, ñi waxoon ne leen comme que noon bi gën a rëy ci dunduk doomu aadama mooy wéradi yaram, nañ ko wutal solution. Mbokk yi, bari na kuy dem hôpital. Bu demee hôpital, ñu seet ko zahiran wa batinan, xool ko ci biir ak ci biti, gisuñu dara. Ñu fi def ay vérification, gisuñu dara. Ñu defal ko ay rajo, ay fibroscopie, lépp ñu ne dara newul ci moom. Wa huwa fi maradin xatirin aw fi shiddatil alami, te moom mi ngi ci métit bu tar. Ma bayaanu zalik, noonu loolu nu mu tëdde ak naka lay demee. Moo tax ñaak ñi bëgg mbokki jullit yi, képp ku ci am jàngoro, jàngoro bi nag amul xàjj ak seen, feebar boo mën a am ci sa yaram rek, jëfandikool li ñuy bëgg a wax. Mbokk yi, na ngeen jënd juróom-ñaari butéeli Evian. Su ngeen ko jëndee ba pare, ngeen dajji benn butéel bu nekk, ngeen jàng ci benn fatiha, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11, ngeen tëje ko benn yaasin wal quranul hakim. Gis nga yii yëpp boo ko dajalee jàng ko ci butéel bi, bu jeexee nga teg, jëlaat beneen butéel defaat noonu ba juróom-ñaari butéel yi mat. Su matee, mbokk mi, nga bàyyi ba ngay xëy yeewu suba teel, soo ndekkee ba pare nga jël kaas, nga jël benn ci butéel yooyu, nga xelli ko ci kaas bi, quantité boo mën a naan, nga jàng benn fatiha bu sell, nga jàng fatiha 33 yoon, nga naan xaaj boo ndekkee ba pare. Soo añee nga jëlaat kaas, xelli ci ndox moomu, jàngaat 33 yoon fatiha, nga naan. Soo reeree nga jëlaat beneen ñetteeli xaaj bi, nga xelli ko ci kaas, jàngaat fatiha 33 yoon, nga naan. Muy salaasata aqsaamin fil yawmi, muy ñetti xaaj ci bés bi, muy diggante ndékki, añ ak reer. Bu ëllëgee nga jëlaat beneen butéel, defaat noonu muddata usbuin kaamilin, ba mu mat semaine bu mat sëkk. Mbokk mi, gis nga lii nga jëfandikoo, bàyyil xel ci ne jëfandikoo nga lu rëy, ndax ayatul kursi nuurun ala nuurin, laqad jaakum rasulun min anfusikum nuurun ala nuurin, wa samaai wa taarix nuurun ala nuurin, laa siyama nag yaasin wal quranul hakim. Ayatul kursi leer la, wa samaai wa taarix leer la, laqad jaakum leer la, yaasin wal quranul hakim leer la. Yii leer yëpp boo ko boolee ci ndox ak substance secret bi Yàlla def ci ndox, waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen ne ndox fiihi sirrun kabirun fi xayaatil insaan. Ndox, mbokk mi, Secret bu rëy mi ngi ci biir ndox. Secret bi mooy bàyyi leen xel ci ne almaa u laa yemuutu, ndox du dee, ndox du feebar, ndox du soppeeku. Ndox bu soppeekoo rek mbokk mi am na lu ci rax. Munzu ma xalaqa allahu almaa, bi Yàlla bindee ndox pendant des siècles et des siècles d'années ba léegi ndox du dee, ndox du feebar, kenn du ko soppi, amul pièce de rechange, kenn du ko dindi defaat beneen. Jamono du dox mukk ba ñu ne ndox mu jëkk ma dañ koy dindi defaat fi beneen ndox. Loolu li muy tegtale mooy ni wa fil maa'i sirrun kabirun, ndox daal mbokk mi secret bu rëy mi ngi ci biir. Dinañ ci ñëw incha allahu ànd ci ak mbokk yi wax leen asirrul kabir, secret bu rëy bu nekk ci biir ndox. Waaye mbokk yi, soo jëlee sirrul kabir muy secret bu rëy bu nekk ci biir ndox, nga boole ceeg leer yi nga jàng, commencé ko ci ayatul kursi, laqad jaakum wa samaa wa taarix ak yasin wal quranul hakim, nga boole ko yëpp jàng ko, di ko jëfandikoo muddata usbuin kaamilin, semaine bu mat ba mu jeex. Lépp lu mu fekk ci sa biir ci jàngoro dina la ko teggil, dina raxas sa jëmm, raxas sa biir, setal sa yaram, raxas say gis-gis, raxas sa dégg-dégg. Lépp luy jàngoro lu nekkoon ci sa biir dina la ko raxasal ba mu set. Loolu nag mooy moom la ñu tuddee intervention chirurgicale bi gën a rëy fi xayaatil insaan, ci dundug doomu aadama. Intervention chirurgicale bi gën a rëy suñ ko waxee mooy Yàlla bu lay opéré bay dindi li nekk ci sa biir, du la tere nelaw, du la tere lekk, du la tere tëdd, du la tere yëngatu, du la tere waxtaan, du la tere naan, te du tee rek liggéey bi mi ngi dox, dara du ci yàqu. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel te teewlu ko. Mi ngi noonu, hada huwa dawaul kabir fi xayaatil insaan. Médicament bu mag bàngoog muy ayatul kursi, laqad jaakum wa samaai wa taarix, yasin wal quranul hakim. Gis nga ko, mi ngi noonu, waxoon nañ leen ko, dañ koy baamtuwaat saa suñu ñëwee, ndax mbokk yi nga xam ne ñoo koy teewlu man ko teewlu bu baax. Beneen bi ci tegu bi nga xam ne bii waxoon nañ ko te saa yu ñëwee dinañ ci jaaraat, mbokk yi bàyyi ci xel, muy lu am solo loo xam ne lii ñun ñëpp war na noo mën a bokk xam ko, ndax solo gi mu am ci ñun dafa bari. Mbokk yi, li ñuy tuddee préventif, loo xam ne lii da ngay prévoir lépp lu nar a ñëw ci yow lu lay lor, wala mu nekk feebar bu lay sonal, nga waajal ko. Li ñuy naan ci tubaab mieux vaut prévenir que guérir. Daw ca ba ngay am ay tànk yoo dawe am na ci solo lool. Mbokk yi, dañ leen waxoon ne leen am na ay tegtal yoo xam ne dafa baax ñi di ko topp, di ko bàyyi xel, di ko nemmeeku. Bi ci jëkk mooy nañ leen di bàyyi xel ci suñuy dëkkuwaay. Bu ñu xëyatee nañuy ubbi suñuy palanteer, ubbi suñuy bunt. Boo ubbee sa palanteer, ubbi sa bunt, ca ñeeri jant bi tàpp ci sa biir néeg, dina tax jàngoro bu mu fa fekk dina ko dindi. Dina taxit microbe bu mu fekk ci biir néeg bi Dina ko rey. Kon mbokk yi, suñu xëyatee yeewu suba, dee leen ubbi seeni palanteer, ubbi seeni bunt, ceññeeri jant bi di dugg si ci biir néeg bi, ndax kat day tax microbe yi nekk ci biir néeg bi yépp ceññeeru jant bi rey ko. Mag ñu jëkk ñi noonu lañ ko daan doxale, waaye léegi jamono tëre na tëdde ne noo xam ne nii daanaka mënatuñoo sax am ceññeeru jant suñuy biir néeg, ndax néeg yépp dañoo fattante, kër yi dañoo fattante. Di nga gis nit koo xam ne kii dina toog biir këram ay at te ceññeeru jant bi du dugg ci biir néegam. Muy lu jara bàyyi xel. Beneen bi ci tegu muy ay digle di ay tegtal yu jara bàyyi xel. Beneen bi ci tegu mooy boo xëyee suba teel, lu mu gàtt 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 gàtt, lu mu néew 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 néew, doxal 50 pas aller, 50 pas retour. Muy bu jëkk, muy ñaareel bi. Ñetteel bi, ngeen di moytandiku di sangoo ndox mu sedd. Ndox mu sedd daal baaxul ci yaram. Mbokk yi, su ngeen di sangooti ndox, lu mu gàtt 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 na nugg, naam bu munta tàng sax, waaye nag na nugg. Beneen bi ci tegu, mbokk yi, nañ leen di bàyyi xel ni jullit, nit ku nekk boo reere ba pare, teelal tëdd, teel a yeewu. Nañ leen di teel a tëdd, di teel a yeewu. Teel a tëdd nag ak teel a yeewu day defar ruux nit, day defar jëmmu nit, day defar it yaramu nit, waaye day régulariser tension nit, di régulariser it këru nit. Moo tax ñi boroom xam-xam yi di digle ñu sopp lool di teel a tëdd, di teel a yeewu. Beneen bi ci tegu, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel ndax ay tegtal la yu am solo. Beneen bi ci tegu mooy nañu bàyyi bu ñu lekkee rek jël ndox naan. Day indi mettitu biir, day indi jafe-jafey biir, day indi loolu ñuy tuddee cardiaque, dina indi it li ñuy tuddee feebaru ay cardiovasculaire ak yeneen ya cay tegoo, yeneen ya cay tegoo. Mooy nga lekk rek jël ndox naan baaxul. Mbokk mi, suñu lekkatee ba pare, nañu toog tuuti, dal tuuti, bàyyi lekk gi mu wàcc suñu biir, def liggéeyam, jël palaasam, installé wu ba toog ba àgg fi mu war a àgg, ñu door a naan. Loolu daal mooy li nga xam ne li mooy li gën ci wér gu yaramu doomu aadama. Bi ci tegu nag mooy, mbokk mi, ñu ngi lay digal soo amee 50 at jëm 60 at, xataa balaxta sinna shayxuuxati fa asbaxa al jismu daifan wal uyuunu kazalik wa sumu kazalika. Soo ca tolloo nag, nga xam ne dugg nga ci période néew doole. Boo ci tolloo, mbokk mi, li commencé 5h30 ba 6 heures, fu mu jote rek looy lekk, lekk ko ci waxtu woowu. Soo dee reer, reeral ci waxtu woowu. Bu weesoo 6 heures, bu lekkati dara ba bor set. Loolu nag, mbokk yi, baax na lool ci ki nga xam ni dugg na mag, Dugg na 50 atam bay waaja dugg ci 60 at, nañ ci bàyyi xel. Mbokk mi, beneen bi ci tegu mooy nit kuy sol yére yu seere ci yaramam. Yére bu seere ci yaram day joxe feebar, dina joxe feebaru yaram, dina tax say bën bënu kawar du ñu noyyi, dina tax énergie bi war a dugg sa biir yaram du ci dugg, waaye dina tax ngelaw lu sell li nga xam ne mooy daw ci diggante kaw ak suuf boo agsee ci yow du mën a dugg, te ngelaw loolu day dundal yaramu nit, nañ ci bàyyi xel. Moo tax ñi tere di aaye kuy sol yére bu seere ci yaramam ba ëpp. Beneen bi ci tegu mbokk yi, nit ko xam ne kii day dox te du sol dàll. Ñàkk sol dàll muy tànki neen yu addi ila amradin xatira, day indi ay feebar yu doy waar ci doomu aadama. Mooy nit koo xam ne kii da ngay dox mbokk mi te doo sol dàll, baaxul. Beneen bi ci tegu muy yu am solo yu jara bàyyi xel lool, mooy nit suy nelaw bul yàq ay nelawam. Dagg ay nelaw day indi feebar, dagg ay nelaw day indi mettitu bopp, dagg ay nelaw day indi yaram wu tàng, dagg ay nelaw day indi déstabilisation psychologique. Xel moo xam ne bi da doon liggéey lu rëy nga ñëw bouleversé ko. Dagg ay nelaw dina tax nit ki bu yeewoo di commencer di am ay palpitation de cœur, xol bi di battre battre yu bari. Dagg ay nelaw nag mbokk yi dina tax li nga dajale woon yépp ci énergie danga koy ñàkk, te balaa nga ciy jotaat du yomb. Kon mbokk yi, mi ngi noonu recommandé yi nga xam ni dañuy wax ni saa suñu ñëwee dinañ ko jox jullit yi, ñu bàyyi ci xel te xam ni fogoru, xam fi ngay teg sa tànk mbele, ndax Yàlla dimbali ñu ci feebar yu metti yi, feebar yu jafe yi, xat-xati jamono yi, ndax Yàlla wàññil ñu ko. Bi ci mujj nag, bi gën a garaaw ci yooyu yëpp ñu tudd, mooy alxadabu, muy mer. Mbokk mi, mer day affaiblir la force intérieure d'un être humain. Sa dooley biir, mer da koy wàññi. Sa kàttan, mer da koy wàññi. Palpitation de cœur, mer daf koy joxe. Perte de contrôle, mer daf koy joxe. Jaxase sa xel, mer da koy indi. Manque de contrôle ci sa jëmm, mer daf koy indi. Waaye it boo meree bu lekk, ndax boo lekkee balaa lekk bee rees mën na laa jural fitna, ndax day fekk sa organes yi, sa jëmm, sa xol, sa xel yépp taxaw na taxawaay boo xam ne bi leneen looy ko ci jox du ko mën a téye ni mu ko war a téye. Moo tax dañuy farataal di wax ne soo meree demal nga toog, nga dallu, nga ànd ak sa tekk ak sa teey ba sa yaram wàcc. Mi ngi mel ni nag ndox moo xam ne mii dafa tilim, jaxasoo lool. Soo bëggee segg ndox mi mu set ak mu tilim, bàyyil ndox mi mu teey. Su ndox mi teeyee ba dal ba teey, di nga gis salte bi toog, ndox mi taxaw, nga séparé leen. Loolu mooy ci nekk ci diggante nit kuy mer Te munta contrôler boppam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne laysa shadidu bi sura, innama shadid man yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Doole ak mer nekkul ci xët-xët. Doole mi ngi nekk ci boo meree mën a contrôler sa bopp. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Tegtal yi nag am na solo lool ci suñu dund. Ñu bàyyi ko xel ndax xéwal la gu tax wa ala kulli xaal buñ ko toppee Yàlla mën nañoo dimbali ala kulli xaal suñuy aajo li ci ëpp Yàlla fajal ñu ko. Ñu ñëwaat fi ñu toll woon di ko baamtu. Tey nag dañ leen di baamtul tuuti rek door a dugg ak yéen fi ñu bëgg dugg ak yéen incha allah. Mbokk mi doon wax ni boo yoree bor bëgg ko fay mu ëpp say loxo, nooy def? Te nga bëgg ko fay, nan ngay def? Soo yoree bor bu bari nga bëgg ko fay te sa loxo jotul sa ginnaaw, ñaanal sa borom tabaraka wa taala ci ñaan gi ñuy bëgg a tudd. Jëlal sa kurus nga dem ci suratul furqaan ci diggante 9 ba 10, nga jël aaya bi muy bismillahi arrahmani arrahim, tabaraka alladi in shaa jaala laka xayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa yaj'al laka xusura. Moom ngay wérd 666. Soo bëggee Yàlla tàggatal la waaju baax mu ñëw jàppale la, taxawu la ba sa bor boobu nga fay ko bi ahsanil wujuh, ci na mu gëne, ba sax ba moytuwul di nga desal loo xam ne ni dinga ci faj say aajo. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, tabaraka alladi in shaa jaala laka xayran min zalik jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa yaj'al laka xusura. Ñi ñëw nag ci ki nga xam ne kii dafa wax ni moom dañ ko yoreel, mu bëgg ñi ko yoreel ñëw fay si ko bi ahsanil wujuhi, ca na mu gëne. Bari a na ñoo xam ne ñi bëgguñu daal fitna, li ñu bëgg rek mooy lu mën a amit mu nekk ci kaw jàmm, ndax jàmm mbokk yi ci la lépp xëj. Boo ci tolloo da ngay delluwaat ba tey ci suratul furqaan ci diggante 44 mbokk yi ba 45, nga jël aaya bi muy bismillahi arrahmani arrahim, alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walaw shaa la jaalahu sakinan summa jaalna shamsa dalilan summa jaalna shamsa alayhi dalila summa qabatnaahu ilayna qabdan yasira. Mbokk mi, boobu mooy aaya bi nga xam ne soo koy jëfandikoo 444, inchaa allahu ku la yoreel bor ku ne Yàlla dina la ko tàggatal mu dellu si ci say loxo. Wa ala kulli xaal Yàlla fajal la, defal la ci lu kawe sa njort inchaa allahu. Nañ ci bàyyi xel, muy lu am solo lool. Mbokk mi, dañuy ñëw it fàttali jullitu Yàlla bi nga xam ne bi yónnee na fi bataaxalam, nekk Norvège, muy laaj laaj bu ko yitteel, muy laaj mbiri wasamsi wa duxaaxa, wasamsi wa duxaaxa. Mbokk yi, waxoon nañ leen ne leen feebaru crise, kuy daanu crise, mbokk yi, wasamsi wa duxaaxa baax na ci. Da ngay wut ndoxu dex, ndoxu teen, ndoxu taw, ndoxu dex, ndoxu teen ak ndoxu taw, nga boole ko baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko ba mu sedd ba nga xam ne yi mënees na ko sangoo te du tàng ci sa yaram. Nga jël sa kurus, nga jël ndox mi jublu penku, nga jàng wa samaai wa samsi wa duxaaha 15 fois. 15 fois mooy 15 yoon. Boo ko jàngee rek, boo paree nga sangoo ko. Bu subaa ci waxtu wa nga jëlaat ci ndox ma tàngalaat ko, defaat noonu. Lépp lu nekk ci sa yaram, bu dee crise, kuy daanu crise dina ko bàyyi. Bu dee ko am jàngoro yu nekk ci yaramam dina ko dindi. Bu dee koo xam ni ki dañ lay wax ne man daal dafa am lu def-def yu nekk sama yaram yi ma bëgg mu dindi mu deñ, soo ko defee Yàlla dina ko teggil. Am na ñu lay wax ne fu guddi jotee damay feebar, bor setee ma tane. Ñii di la wax ne bu tàkkusaan jotee ma feebar, bu ma xëyee tane. Yooyu yëpp buñ ko boolee ak wasam si wa duxaaha, boole ko ak ñetti ndox yi, muy ndoxu teen, ndoxu taw ak ndoxu dex. Ñetti ndox a ngi nii, benn bokk ci ak moromam secret bu ci Yàlla def. Gis nga taw ay xeet la yu benn bokkul ak moromam. Su nawet jotee, première taw bi Yàlla di jëkk wàccee, mu fekk gerte gi ci biir suuf si, mu formé ko, wutal ko ay yoon, defar ko ba mu jekk. Mooy première taw bi, xalal ko yoon, jekk-jekkal ko ba mu jekk, wëlbati ko ci tëraay bi ba du yàqu. Deuxième taw bi ñëw, jël xob yi branché ko ci gerte gi, mu war a jóg te jógagul. Troisième taw bi ñëw, door a yëkkati nag pour pousser verdure bi, mooy li ñuy tuddee ne gerte gi sax na. Quatrième taw bi ñëw, meññeentem gerte mi xob yi gën a yaatu. Cinquième taw bi ñëw, fekk la nga defoon ñaari gerte, mu defal la ko yokkal yokk ci juróom-ñetti doomu gerte. Cinquième taw bi wala sixième taw bi ñëw, boobu nag mooy taqale gerte yi, taqale boo xam ne bi du ñu tasaaroo, gerte yépp ñooy taqaloo bokk benn yaay. Kon nanu bàyyi xel ci ni almatar fiihi anwaa muxtalifa, taw daal benn bu nekk ak li muy liggéey, benn bu nekk ak ci li muy dox, wuute lool ak ndoxu dex. Dex bari aana lu ñu seetlu ci moom mooy tekkaaral gi. Teen xóot na xóotaay bu toll ni balaa nga cee jot ci ndoxam dina metti lool, waaye suuf si nga koy génnee ci biir, tàngoor wa fa nekk kenn xamul nu mu toll, ndax ci biir suuf tàngoor wa fa nekk bokkul ak tàngoor wi nekk ci jant bi. Mbokk yi, ñetti ndox yi bokk dajalee boole leen, kenn ku ci nekk joxe li mu yor, nga baxal ko, boole ko ñoom ñett ñëpp, boole ko wasams wa duhaaha 15 yoon, nga di ko sangoo muddata 15 ayyaam, muy 15 fan. Lépp lu nekk sa yaram Yàlla dina la ko teggil, lépp luy yàq, luy lore, lu nekk sa biir yaram, Yàlla ci mbaaxam dina la ko teggil. Su dee crise la, kuy daanu crise bu koy utiliser bu yàggee dootul amati crise. Su dee kuy tiit guddi gu nekk, boo tëddee ngay jékki-jékki tëdd rek ye tiit ci biir nelaw wala nga def cauchemar. Am na ñoo xam ne ñi duñu tiit waaye dañuy yuuxu, dañuy jékki-jékki rek yuuxu yuuxu bu metti. Yii ñi lim yëpp benn bu nekk sirru wa samsi wa duhaaha daf ci baax. Mi ngi noonu ngeen jàng ko 15 yoon. Wa samsi wa duhaaha Wal qamari iza talaaha wannahaari iza jallaaha walleyli iza yaxshaaha wassamaai wa ma bannaaha wal ardi wa ma tahaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kazzabat samuudu bi taqwaha isim baasa ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqata allahi wa suqyaaha fa kazzabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha wala yaqaafu uqbaaha. Mi ngi noonu, ngeen def ko mbokk yi 15 yoon, boole ko ak ñetti ndox yooyu ñu tudd sànq. Beneen bi ci tegu ñi di ko fàttali, ndax am na waaju mbokk mu nekkoon Gàmbi, yónnee fi bataaxalam, moom it di ko laaj ne day sëy ak soxnaam 4 at mbaa 5 at ci ren, te ba léegi Yàlla mayu leen bant. Loolu nag suñ ko bëggee, ñaari mbir baax na ci. Wut leen ndoxu zam-zam, nga xel ci kaas, jël sa soxna xelil ko kaas, nga jàng première aaya bi nekk ci suratu Maryam, muy bismillahi arrahmani arrahim kaahe ya ayn saat zikru rahmati rabbika abduhu Zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala arra'su shayba walam aku bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Moom ngay jàng 66. Boo paree nga boole kook aaya bi nekk ci suratul anbiya diggante 88 ba 89, muy wa Zakariya iz naada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul warisin. Moom it nga def ko 66. Boo paree ngeen ëf ko ci ndoxu zam-zam bi, yéen ñaan ñëpp, kenn ku nekk mu naan kaasam, ngeen ñaan seen borom, ngeen xam ne nag allazi maddaytuma yadukuma ilayhi innahu samiun alim, inna allaha samiun basir wa huwa alimun bi zati sudur, faalun lima yurid. Nañ ci bàyyi xel. Mi ngi noonu, muy la am solo ci mbokk mi nga xam ni dafa doon ñaan suñu ñëwee rek ñu fexe baamtul ko loolu, ndax yitteel na ko lool. Beneen bi ci tegu mooy ki nga xam ne kii dafa wax ni ay njabootam dañuy examen, def examen, maanaa diggante baccalauréat, licence, maîtrise, concours, brevet, certificat ak bu mu ci manti doon. Mbokk mi, dee leen farataal di jël aaya bi ci nekk ci suratul an'am, muy lu am solo, mu nekk diggante 82 ba 86, ñu bàyyi ci xel. Muy bismillahi arrahmani arrahim wa tilka xujjatuna aataynaha ibrahim ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Foofu la yem ci ki nga xam ne kii day def examen pour wut diplôme. Foofu la yem. Wa tilka xujjatuna aataynaha ibrahim ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Su dee ki nekk bitim réew di wut ay kayit, bëgg Yàlla jàppale ko ci, du yem foofu, day àgg nag ba ci aaya ba wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayuba wa yusuf wa musa wa harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyasa kullun min alsalihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Foofu lay yem, nga def ko 33 fois balaa nga génn sa biir kër, ci biir kër gi 33 fois, ci kër gi ci biti, muy lu am solo. Lilladina yabxasuuna yuriduna xusul al awraq fi buldaani al ajnabiyati, ñi nekk bitim réew di wër mbiri kayit ak yu mel noonu, baax na ci ñoom ñu di ko ñaan avant balaa ñuy dem ak bu ñu dellu si. Ala kulli xaal, mbokk mi mi ngi noonu, muy lu am solo lool ci suñuy yittey bopp. Ñu ngi jégalu nag xat-xataayu téléphone yi. Bu ñu sañoon ñaan ak yéen ci 88 628 99 80 wala 00 221 33 841 23 23. Waaye nag ñu ngi leen di bàyyi xel ba léegi ci bunt boobu. Beneen bi ci tegu, mbokk mi yénnee ko di ko laaj, mooy soo amee jur lu mel ni xar, béy, nag ba giléem, nga bëgg Yàlla yokk ko, Yàlla barkel ko, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort, Yàlla yokkal la ko, barkeeloo la ko, fulal la ko ba nga am ci gétt gu yaatu. Mbokk mi, del farataal di dugg ci fi nga yeew xar yi, nga jël sa bank nga toog ci biir, nga jublu penku, nga jël sa kurus, nga wérd li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba hadha albayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Boo toogee def ko, wër xar yi di ko jàng, am na solo. Yaa ngi koy def ci 666, li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba hadha albayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Muy lu am solo lool. Lii laa fi qurayshin nag saar bu gàtt la naam, waaye saar bu gudd la ci baatin. Saar bu neexa jàng la naam, waaye bu bari njëriñ la, nañ ci bàyyi xel. Lii laa fi qurays suratun mamluatun bil manafiu. Manafiu hadihi sura alkarima alsharifa la tuaddu wala tuxsa. Kon mbokk yi, bu dee gileem mbaa xar mbaa nag mbaa wala béy ak bu mu ci mënti doon rek, jàpp leen ne lii laa fi qurayshin daal am na ci solo lool. Soo jëlee sa gétt di leen dàq jóge bërëb jëm bërëb, nga bëgg soo àggee jaay sa jur yépp, dara du ci taxaw. Dàqal xar yi wala nag yi wala bëy yi, soo leen di dàq di dem, dàqaale leen ak lii laa fi Quraysh. Nga di ko jàng di leen dàq, lii laa fi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba hadha albayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Noonu nga koy toppe ak gétt gi baag fi nga jëm, inchaa Allah, bi awnillahi wa rahmatihi, ci ndimbalul Yàlla. Yàlla dina la dimbali, mbokk mi, ba li nga indi yëpp Yàlla jaral ko. Réew mi nag, mbokk yi, tollu na foo xam ne fii dafa laaj ñun ñëpp ñu ànd ñaan. Dafa laaj ñun ñëpp, mbokk yi, ñu ànd def ñaan, ndax musiba yi Yàlla wàññi ko, rey yu ñaaw yi, jafe-jafe yu tar yi, xat-xat yi, tolof-tolof yi ci réew mi. Nañ ci ñaan Yàlla, ndax Yàlla defal ñu jàmm sunum Sénégal, defal ñu ci lu kawe suñu njort, ndax jàmm ci la lépp xëj. Ay mbokk yi, li ñuy dégle daal mooy ku ko man na nga jël 7 saamu yàpp, nga saam ko, nga saraxe ko par saam ba ba muy jeex. Boobu mooy sarax bu jëkk bi. Beneen bi ci tegu Mooy nañu jàng ci biir kër yi li ñuy bëgg a wax, ñi teewlu ko te bàyyi ko xel, muy la am solo. Ku ko man ku ne def ko, ku ko mënul ku ne ki ka man yóbbaale la, muy lu am solo. Mbokk yi, nañ leen jàng ci réew mi li ñuy bëgg a wax ci nekk ci suratu Ibrahim, commencé ko ci 36 ba 41, muy bismillahi arrahmani arrahim. Rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayra di zar'in inda baytika almuharram. Rabbana liyuqimu salata faj'al afida min annas tahwi ilayhim warzuqhum min alsamarati la'allakum yashkurun, la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala allahi min shay'in fi l ardi wala fi lsama. Alhamdulillahi alladi wahaba li ala kibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu du'a. Rabbi ij'alni muqima salat wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'ai. Rabbana aghfir li wa li walidayya wa lil muminin yawma yaqumul hisab. Rabbana aghfir li wa li walidayya wa lil muminin yawma yaqumul hisab. Gis nga, ñaan la boo xam ne bii day, mbokk yi, ku ko man ku ne nga def ko, ki ko manul ke ka man yóbbaale ko ci, am na solo. Te ñun ñëpp ñu ànd ñaan sunum réew, yàlla na fi yàlla def jàmm. Sunu Sénégal, seytaane mi fi nekk, yàlla na ñu ko yàlla tënkal. Yàqu-yàqu yi muy def, yàlla na ko yàlla seral, yàlla téyel ñu seytaane ba musiba ak balaa yi wàññeeku bu baax te jóge fi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, muy lu jara bàyyi xel, ñu man di ko teewlu, di ci ñaan yàlla, ndax yàlla musal ñu suñum réew, musiba yi bari yi yàlla teggil ñu ko, ñaaw teef yu metti yi yàlla dindil ñu ko. Ndax kat mbokk yi, seytaane fu mu dugg fu ne day yomb xam. Seytaane ngi ci réew mi, ndax rey yi bari na, gaañante yi bari na, xuloo yeeg xeex yi bari na, jàppante yi bari na, noononte yi it bari na. Kon mu mel ni buñ koy seet ci biir, am na lu nekk sunu biir lu war a jara bàyyi xel te bàyyiwuñu ko xel, muy seytaane. Kon mbokk yi, nañu fexe daal ñun ñëpp ñaan def sarax bi, ñaan ci aaya bi suñu boroom, yàlla nañu yàlla sàmmal sunu Sénégal ni mu sàmmee woon, ni mu nangoo woon ñaanuk yonent yàlla Ibrahim ga, muy ñaan gu réyam googu. Ala kulli xaal, nga xam ne képp ko ci topp ñaan ci sa borom, incha allah yàlla mën na la ci defal, mbokk mi, lu kawe sa njort. Muy lu jara bàyyi xel te ñu di ko teewlu bu baax. Beneen bi ci tegu, dañuy wax ne lakk yi bari na. Lakk nag bu amee ci béréb ba weesu, soo bëggee ñaan sa borom lakk bañ a fa amati, moo xam bérébu liggéeykaay la, moo xam usine la, moo xam kër la, ak fu lakk gi mën a am rek, nga bëgg ñaan sa borom mu bañ fa amati, mbokk mi, na nga saxoo li ñuy bëgg a wax. Da ngeen di dem ci suratu Xasas ci 87 ba 88, incha allahu di ngeen fa fekk aaya bi muy bismillahi arrahmani arrahim. Wala tad'u maa allahi ilahan axar, la ilaha illa huwa, kullu shay'in halikun illa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjaun. Nga def ko 99, ëf ko ci buteelu ndox, wis ko ci place bi yëpp, moo xam kër la, moo xam bérébu liggéeykaay la, moo xam fu mu manti doon, incha allahu lakk ci boppam daal mbokk yi, Yàlla dina la ci musal ba dootu fa amati. Nañ ci bàyyi xel bu baax, muy lu am solo. Mi ngi noonu: wala tad'u maa allahi ilahan axar, laa ilaha illa huwa, kullu cheyin haalikun illa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjaun. Nga def ko 99, boole ko ak ndox moomu ñu tudd léegi, nga wis ko ci place bi yëpp, incha allahu Yàlla bi awnihi wa rahmatihi, Yàlla ci ndimbalam dina la sàmm ba loolu dootu fa amati incha allah. Kon mbokk yi, ñi teewlu ko te bàyyi ko xel, ngi dellusiwaat nag ak yéen fi ñu toll woon ak yéen incha allahu. Te mbokk yi di ko laaj saa su ne suñu ñëwee ñu jaaraat ci leeralal leen ko ba nga xam ne bi ñu ko fàtte woon yëpp dinañ ko mën a fàttaliku, waaye ñu ko bëggoon defit te xamuñu fu ñuy teg seen tànk dinañ ci jaaraat. Muy fatiha biñ leen fi waxoon ne leen incha allahu bu ñu ñëwee dinañ ci jaar leeralal ko mbokk yi. Mbokk mi, fatiha soo koy liggéey, mabda'u kulli shay wa intihaau kulli shay, miftaaxul abwaab, nuurul yaqin, markazul xaas min jamiil anwaar. Gis nga fatiha ci la ngelaw di yëngatoo, ci la jant di fenke di ci so, ci la guddi di ñëwee, ci la bëccëg di ñëwee, ci la Yàlla di doxalee lépp. Kulla yawmin huwa fi sha'nin. Borom grand chantier yu mag yooyu la yooyu muy doxal yëpp mu ngi koy doxalee ci sirri bismillahi rahmaani rahim. Boo déggee moo tax nitu Yàlla ba daan ko wax ne ko laa yantahi ilayka basaru naadarin fi majdi jabarutika irtafaat an sifaati almaxluqin sifaatu qudratik wa ala an zikri zakirina kibriyaau azamatika bi sirri alfatihati. Kon mi ngi noonu, kooku mooy fatiha. Suñ ko bëggee jëfandikoo nag dañ koy commencé bésu dimanche. Fatiha soo koy liggéey commencé ko bésu dimanche, nga jàpp ba set, nga julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga def benn fatiha, qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon. Mbokk mi, soo paree nag premier jour bi mooy dimanche, nga mën a wérdi bismillahi rahmani rahim, allahu ya rahmanu ya rahim 777. Altine nga jël alhamdulillahi rabbil alamin, allahu ya rahman ya rahim, ba tey rek ci benn nombre bi muy 777. Talaata nga jël rahman rahim, allahu ya rahman ya rahim. Talaata. Àllarba nga jël maliki yawmi diin, allahu ya rahman ya rahim, ba tey it ci 777. Alxames nga jël iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in, allahu ya rahmanu ya rahim. Ajjuma nga jël ihdina siraat almustaqim, allahu ya rahman ya rahim. Samedi nga jël siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin, 777, allahu ya rahman ya rahim. Soo koy def bés boo ko bëggee liggéey, bés ba ko commencé, na nga fexe ba sol yére bu set, béréb bi na set, néeg bi na wéet, bu ko bokk ak kenn, te nga wéetal sa borom. Wéetal sa borom day mooy awalan na nga fexe ba sa digganteeg sa borom dara dootu fa de doxati ci ay xalaati àdduna bu dul rek anta Takunu mubasharatan amaamallaahi, ngay jàkkaarloog sa borom, dara du dox ci diggante bi, yow rek yaag moom. Xeeñoo xet bu neex, béréb bi na sell, tëjal bunt bi, tëjal palanteer bi, bul bokk ak néeg bi kenn. Nga nekk nag en contact direct ak rabbu samawati wal ardi, nga xam ne dara du dox sa diggante ak moom ci ñaan gi. Mbokk mi, fatiha de yoo woyof na lool ci tudd gi, waaye diis na lool ci biir ci ñi ko xam. Boroom xam-xam ba waxoon na ko, ñu di ko baamtuwaat. Fatiha xar buy dund la. Ñëpp xam nañ ne xar dañ koy lekk, waaye kenn du ko jël rek ni muy dundee sóob ko ci cin li. Danga koy rendi, fees ko, génne yàpp wi, raxas ko, jënd jumtuwaay yi muy àndal, togg ko, bàyyi ko ba mu ñor, nga yàq ko, bàyyi ko mu sedd, nga jëfandikoo ko. Kooku wa kazalika niki noonu la sirru bismillahi rahmaani rahim tëddee, ñu bàyyi ci xel. Fatiha nag ku koy farataal di liggéey ci anam googu, say bët du naqari, say nopp du naqari, loo gën a jëm mag sa kàttan di gën di dëgër. Ndax fatiha bismillahi rahmaani rahim nuurun aqwa min kulli nuurin. Fatihatul kitab fihi sirrun kabir fi xayaatil insaan. Fatiha daal mbokk yi, li ci nekk yépp kenn mënu ko wax mu jeex, waaye dañuy tënk rek di xamal nit ñi ngëneel yi nekk ci fatiha. Say bët du naqari, say nopp du naqari, doo am feebaru Alzheimer, loo gën a jëm mag du tax nga néew doole. Yàlla dina la téyel boppam, yàlla sàmmal la boppam min jamiil amraadil batiniyati wa zahiriyati, ci jafe-jafe àdduna yi, jàngoro yu doy waar yi, benn bu ci nekk yàlla dina la ci defal mbokk mi lu kawe sa jor. Fatiha boo koy farataal di liggéey, njaboot goo am mu barkeel. Fatiha soo ko dee liggéey, loo yootu yàlla yombalal la ko, loo duggit yàlla teg ci loxoom. Baabu jamiil abwaab, miftaaxu jamiil abwaab, sirrul asraari, nuurul anwaari, mislul fatihati laa yura. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci ne fatiha daal dara gënu ko féete kaw. Secret yi ci yàlla def bari na, buñ ko bëggoon topp amaana dina jël émission bi ba mu jeex, waaye fatiha ngoog mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Beneen biñ ciy teg rek te mbokk yi daan ko laaj saa su ne bu ñu ñëwee, mooy ki doon wax ni dafa bëgg soxna ak ki wax ni dafa bëgg borom kër. Kilahuma ala haddi sawaay. Soo bëggee borom kër, saa yoo jullee farata rek jëlal sa kurus nga def yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah, nga def ko 66 ci jullik farata bu nekk. Julli juróomi saa yoo ci pare benn rek jëlal sa kurus nga def yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillahi 66. Mi ngi noonu, muy lu am solo lool mbokk mi mu war ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu mooy ki nga xam ne kii dafa bëgg alal ju bari, ñi bëgg or, bëgg jamaa, bëgg alal, di séntu lu bari ci seen dund. Soo ko bëggee, tàllalal say loxo nga jàkkaarloog rabbu samawati wal ard. Ni nga ko mën a amee nag lañ leen di tegtal mbokk mi. Gis nga, dee leen commencé bésu altine ngeen di wér du tur wi ñuy bëgg a tudd, muy allahu yaa xannaanu yaa mannaan, allahu yaa xannaanu yaa mannaan, 1222. Allahu yaa xannaanu yaa mannaan 1222. 1222 mooy 1222, 1222. Boo paree nag ngeen tëje ko aaya bi nga xam ne bi moo nekk ci suratul Waaqia, muy bismillahi arrahmani arrahim, fi sidrin maxdudin wa talxin mandud wa zillin mamdudin wa maa'in mashkubin wa fakihatin kasiratin la maqtuatin wala mamnua wa furushin marfuatin inna ansha'nahunna inshaa. Moom ngay def 66, moom nga koy tëjee. Kii nag moom la ñuy tuddee sirrul waaqiati, ndax xéewal yi ñu yëpp ci la nekk. Yàlla nag bu lay jox du yow yaay programme, Yàlla mooy programme boppam. Ora ngi ci, jamaa ngi ci, château ngi ci, alal judul jeex mi ngi ci ñaar yi ñu tudd léegi, muy allahu yaa xannaan yaa mannaan 1222, 1222. Nga tëje ko aaya bi mi ngi noonu, fi sidrin maxdud wa talxin mandud wa ma in mashkubin wa zillin mamdud wa ma in mashkubin wa fakihatin kasiratin la maqtuatin wala mamnua wa furushin marfuatin inna ansha'nahunna inshaa. Moom ngay def 66, nga bàyyi ci xel. Mbokk mi, loo ci séentu ci wàllu alal mi ngi ci biir. Alal nag mën na laa dikke saa su ne, mën na la dikke guddi, bëccëg, suba, ngoon, tàkkusaan, timis, gee. Kullu shay'in bi yadillah, inna allah yarzuqu man yashaa'u bi gayri xisaab. Yàlla daal mooy wërsëgal ku ko soob te du am benn coono. Nañ ci bàyyi xel kon, muy lu am solo lool. Lii nag day tegtale ne wa fil qur'ani ma huwa shifaun linnaas wa rahma. Alquran daal mooy suñu trésor bu mag bi, ci la Yàlla dëxëñ lépp. Lépp lu jullit bëgg, bu ko gëstoo ci alquranul karim dina ko fa fekk. Lépp lu ñu bëgg Yàlla fajal ñu ko, buñ ko gëstoo ci alquranul karim daañu ko fa fekk. Muy lu am solo lool. Waxoon nañ la ne nag soo amee doom nga bëgg Yàlla ubbi ko, wala yow sa xel naqari lool nga bëgg Yàlla ubbi la, wala ngay gëstu wàllu xam-xam bëgg ci am ubbeeku ci baatin, dee leen liggéey allahu yaa nuuru. Allahu yaa nuuru ngeen di liggéey, mbokk yi, am na solo. Yéen koy liggéey ba tey ci nombre bi ñu tuddoon léegi, muy 1222. Bu ngeen paree ngeen tëje ko aaya bi nga xam ne bi mi ngi ci nekk ci suuratu Nuur, 34 la commencé, mbokk yi, ba 35, muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun, almisbaaxu fi zujajatin, zujajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudi walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amsal linnaas wallahu bi kulli cheyin alim. Gis nga kii nga koy tëjee, boo paree nga jàng ko 66. Gis nga mbokk yi, allahu nuuru samawati wal ard ayatun lil fatxi fi l ilmi. Aaya la boo xam ne bi Day ubbi nit ci xam-xam, day ubbi nit nga xam loo xamul woon, day ubbi nit su fekkente ne sa bopp dafa naqari, mënoo jàpp lu bari wala loo jàpp fàtte ko. Nañ ci bàyyi xel muy allahu nuuru samawati wal ard, nga boole kook allahu yaa nuuru 1222. Beneen bi ci tegu mbokk yi, dañu waxoon ne leen su ngeen amee kër ngeen bëgg yàlla defal leen ci sécurité bu mat sëkk. Sécurité kër dafa baax. Bari aana kuy jël gardien di ko fay mu gardel na sa kër, sa xel dal boo tëddee nga nelaw. Waaye jàppal ni boo amee gardien sa biir kër, am na waaju ñuy tuddee seytaane, dina ñëw fekk sa gardien bi taxaw mu bu max ko, dajji buntu kër gi, dugg ci biir kër gi, fekk la ci sa biir néeg, dajji sa biir néeg, dajji sa buntu néeg, fekk la fa def ci yow li muy def, def ko ci kër gi, def ko ci njaboot gi, génn rombaat sa gardien mu taxaw mu bu ma ko jàll te du ci xam dara. Kon mbokk yi, suñu bëggee xijaaban mastuur, sécurité bu mat, na ngeen di def li ñuy bëgg a wax, nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, da ngeen di jël juróom-ñaari xeer yu xonq, ngeen jàng ci 808 aaya bi nekk ci suratu Yaasin, muy wa ja'alna min bayni aydihim shaddan wa min xalfihim shaddan fa axshaynahum fahum la yubsiruun. Nga jàng ko mbokk mi, aaya boobu nga jàng ko 808 ci juróom-ñaari xeer yi xonq yi. Nga dem ci sa buntu kër, nga gas ci buntu kër gi, nga rangele ko ci buntu kër gi, nga bàyyi ko fa. Boo paree duggasil ci sa biir kër, nga jublu penku ba pare, nga jàng summun bukmun umyun fahum la yarji'un 66. Nga jàng ko ci ñeenti ko ñi àdduna yi, comme niñ koy waxee, li tubaab di tuddee est, ouest, nord, sud. Benn bu ci ñu nekk nga jàng ci 66, summun bukmun umyun fahum la yarji'un ci biir kër gi. Mbokk mi, kooku mooy sécurité bu mag ci biir kër. Dina la aar, aar njaboot gi, aar sa alal, sàmm la, sàmm képp ku yeewoo ci biir kër gi, moo xam mag la, moo xam ndaw, moo xam alal, moo xam lekk, lépp loo xam ne lii rek incha allah mi ngi ci biir kër gi, yàlla dina la ci tegal loxoom, sàmmal la ko. Mi ngi noonu, wa ja'alna min bayni aydihim shaddan wa min xalfihim shaddan fa axshaynahum fa hum la yubsirun. Nga def ko 808. Bi ci tegu mooy summun bukmun umyun fa hum la yarji'un min jihatil arbaati. Nga jàng ko ci benn bu ci nekk 66, dafay am solo lool. Te it wa ala kulli xaal dina sàmm doomu aadama ci lépp loo xam ne lii alalam la ak njabootam. Beneen bi ci tegu mbokk yi, ñu ci fas yéene bëgg ànd ak yéen, mooy waxoon nañ leen ne leen am na lu ñu tuddee loo xam ne lii mbokk yi dañ koy laaj saa su ne. Soo amee xale bu ndaw muy waaja dal dem école à l'âge de 7 ans, mu war a jàngi école, wala nga koy waajal pour mu jàngi, woo ko bu mu ñëw, nga jàpp bopp xale bi, nga jàng ci bis auzu billahi min asheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi Bismillahi shafi, bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Benn bu ci nekk 66, nga ëf ko ci bopp xale bi, bàyyi ko mu dem. Gis nga mbokk mi, ñun dey xale liñ ci xam mooy solal yére bu rafet, dàll bu rafet, saak bu rafet, mbub mu rafet, jumtuwaay yu rafet. Ñun de lañuy yaakaar ne mooy mbir mi. Déedéet. Soo bëggee sa doom bu demee ci école ba, lu mu dugg Yàlla may ko ci lu kawe njortam, balaa moo dem, jàppal ci bopp xale bi, nga jàng audu billahi min asheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Nga ëf ko ci bopp xale bi, bàyyi ko mu door a dem. Lépp lu mu jàng Yàlla dina ko barkeel, lépp lu mu sumb Yàlla dina ci teg loxoom, waaye dina réussir it ci njàng mi, te dina nekk ala siratin mustaqim, dina tegu ci yoon wu jub. Ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lu jara bàyyi xel la ci njaboot gi. Mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy soo amee soxna nga takk ko, bëgg Yàlla defar seen diggante, diggante bi yàgg. Su ñëwee ci kër gi du fi gaaw a jóge, dina toog yàgg fi ba ngeen am njaboot gu barkeel ba Yàlla def li muy def. Soo ko bëggee, néeg bi nga xam ne bii moom ngay wàccee sa soxna, balaa mu faa dugg jiitu ko fa, nga jàng auzu billahi min asheytaan rajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shafi, bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Boo koy def de mbokk mi, soxna su la fa fekk di ngeen yàgg, njaboot gi dina barkeel, di ngeen déggoo, xiiroo du am, ŋaayoo du am. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy su la Yàlla nattoo nga am nit koo xam ne kii dafa dëgër bopp, muy doom joo xam ne ji loo ko wax du la dégg, loo ko tere du ko bàyyi, loo ko aaye mu defaat ko, dóor nga sottiwul, wax nga lu nekk sottiwul, woo ko ba mu ñëw nga dugg ak moom ci biir néeg bi. Bu dee du xale, mag la, jëlal ndoxu zam-zam bi nga wérd ko ci jox ko mu naan. Su dee xale, jàppal ci bopp bi nga jàng ci bismillah, a'udhu billahi min shaytaan rajim 66, bismillahi rahmaani rahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shafi, bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Su dee du mag lool, jàngal ko ko ci boppam. Su xawee dëgër nag, def ko ci zam-zam, ëf ko ci jox ko muy naan. Sa yataxayyaru hadha al walad wa sa yakuna insha allahu ala siratin mustaqim. Dina nekk nit ko xam ne kii dëgër bopp gi ngay wax ci moom, Yàlla dina ko raxas, Yàlla dina ko sàmm, Yàlla dina ko jàppale bu baax ba mu tegu ci siratin mustaqim, ci yoon wu jub. Nañ ci bàyyi xel. Beneen biñ ciy teg te mu nekk benn boo xam ne bi saa su ne mbokki jullit yi dañ koy laaj di ko ñaan ñi indil leen ci ay bayaanaat, mooy kër gu ñuy wax ne dara nga fa, am na luñ fa def ba tax ku fa dëkk Sa wërsëg day kéemaane, sa am-am day bari sooxe sooxe, sa wéri di yaramit du demee noonu. Nañ ci bàyyi xel loolu. Soo amee kër gu mel noonu, liñ lay digal mbokk yi mooy demal nga jël ndoxu teen bés bu nekk saa yoo xëyee, jàngal xul a'uuzu bi rabbil falaqi 88, nga ëf ko ci ndoxu teen bi, wis ko ci kër gi yépp, biir kër geek biir néeg yeeg fépp nga wis ko fa. Ñaareeli fan bi nga wër de min sharri ma xalaqa 88, ëfaat ko ci ndoxu teen bi, defaat noonu. Ñetteel bi nga jël wa min sharri gaasiqin iza waqaba 88. Ñeenteel bi nga jël wa min sharri nafasaati fil uqad. Juróomeel bi nga jël wa min sharri xaasidin isa xasada. Benn bu ci nekk day ànd ak ndox mi nga wis ko ci biir kër gi ba mu nekk juróomi fan ci juróomi aay. Mbokk mi, lii dina tax lépp lu nekkoon ci biir kër gi Yàlla tegge la ko. Su dee lu bon luñ fa def, Yàlla dind ko. Su dee seytaane fa nekk, Yàlla dàqal la ko. Kër gi daal dina delluwaat incha Allah kama kaana min qablu, na mu nekke woon bu jëkk, nekk ci jàmm ak salaam. Ña fa dëkk nag, seen dëkkin dana gën a am solo, dana gën a yaatu, dana gën a dal, dana gën a indi jàmm. Ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu rek, te saa su ne rawaat le na mbokk mi nekk bitim réew di ko laaj. Kii nee na dafa am doomam bu nekk bitim réew munzu sanawatin adidatin lamma rajaa ila ahli baytihi. Ay at yu bare ngi nii ñibbisiwul ci biir këram, def na fa ay at yu takku, te ay waajuram ndeysaan bëgg nañ ko gis, mënuñu ko gis, te xamuñu ci lu mu nekk. Allahu alam hal huwa fi qaydil xayaat aw huwa raxala ila jiwaari rabbihi, ndax mi ngi dund wala wuy ji na boromam, dara wóoru leen ci. Waaye daal bu ñu sañoon, nee na ñu am ñaan goo xam ne gi buñ ko jëfandikoo Yàlla man leen niital seen doom jooju. Mbokk mi, liñ leen di digal ngeen bàyyi ko xel bu baax, muy lu jara bàyyi xel lool. Da ngeen di bàyyi ba jant di waaja so, diggante 6 heures, 7 heures jëm 8 heures, ngeen jël seen kurus, ngeen wird innahu ala raj'ihi la qadirun, innahu ala raj'ihi la qadirun. Yaa ngi koy wird 2222 ci diggante 6 heures jëm 7 heures jëm 8 heures. Bëgg nañu nag saa su ne, saa yow wirda 100 nga tudd tur ki nga xam ne kii moom ngay ñaan Yàlla, Yàlla indil la ko. Muy lu am solo lool. Innahu ala raj'ihi la qadirun, 2222. Incha allahu boo ko toppee baam ci 15 fan, mbokk mi, Yàlla mën na la ci defal lu kawe sa njort, tàggatal la waa ji baax, fexe ba mu taxawal la ci sa doom jooju nekk bitim réew munzu qurunin wa qurunin, ci ay at yu dul jeex te munta ñëw te xamoo ci lu mu nekk. Te wayjur wu nekk bu sañoon fu doomam nekk mu xam ci lu mu nekk.
Bu dee mi ngi ci jàmm mu xam, bu nekkul ci jàmm it wa ala kulli xaalin mu xam ko. Muy la am solo lool. Innahu ala raj'ihi la xaadirun. 2222. Mbokk mi, yoon wu baax a ngi noonu, yoon wu am solo ngoog. Lii nag day tegtale ne solution yëpp alquran moo ko yor. Solution yi mag yëpp mi ngi ci alquranul karim. Yàlla waxoon nañu ne ud'uuni astajib lakum fa inni qarib ujibu daawata daa'i iza daani. Kon mi ngi noonu, yàlla moo ñu digaloon ne leen ñaan leen ma, ma may leen. Addu'a ngoog, muy seen émission bi nga xam ne tolluwaayam yaatu na, ñu jagleel ko askan wi, ndax képp ko am aajo, am yitte, bëgg yàlla fajal la ko, boo duggee ci Addu'a di nga ci gis lu kawe sa njort, waaye di nga ci gis it lu baax ci yow, ci sa njëriñu bopp. Beneen bi ci tegu, mbokk mi di ko laaj, mooy biñ fi waxoon keroog ne su la aajo bu jàmp dabee lu ci baax. Aajo bu jàmp, bu taxaw, bu la jaaxal, bu tëj sa bopp, bu taxawee sa kanam, loo war a def? Mbokk mi, foo mën a nekk ci àdduna, aajo song la, wér de leen allahu ya wahab 2666, allahu ya wahab 2666. Su ngeen pare ngeen tëje ko 333, ma waddaaka rabbuka wa ma xala, ma waddaaka rabbuka wa ma xala. 333 am na solo. Tur wi mooy allahu ya wahaabu 2666. Mahma daawta bihi rabbaka insha allahu sa tajidu bihi natijatan wadihatan ala kulli xaal. Mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel, muy lu am solo. Beneen bi nga xam ne bi moom lañ ci indiwaat, te kooku dañ leen koy tënkal ba àllarba bii di ñëw ñu gën ci indi ay leeral, ndax kat yàlla dafa def moom ay mbiram dafa yaatu, muy xam su naqaaf bi mbokk yi di laaj saa su ne. Dinañ ci ñëw indi ci it ay bayaanaat ala kulli xaal. Waaye di fàttali rek mbokk yi, am na ko fi yónnee bataaxalam di wax ne liñ fi waxoon keroog, bu sañoon ñi jaaraatal ko ci tuuti, ci diggante ki ñàkk nelaw te bëgg nelaw te war a te ñàkk nelaw yi sonal ko lool, fitnaal ko. Ñu waxoon na leen dee leen wirdu allahu ya shakuru 1111. Ki nga xam ne kii it day def saa yu duggee ci béréb, jàkka, juma ak fu mu manti doon rek, lu ñaaw rek lay xalaat. Su dee bérébu liggéeyu kaayam, lu ñaaw lay xalaat. Su dee jàkka, bu ci duggee lu ñaaw lay xalaat. Su dee juma kazalik. Mu bëgg ñu indil ko ci ñu fàttali ko liñ fi waxoon. Da ngay wérd allahu ya haadi 999, allahu ya haadi 999. Beneen bi ci tegu mooy ki nga xam ni ki dalay wax ne man de lu ma yaakaar mu tas, wala balaa ma ci jot da yéex. Mbokk mi, dañ lay digal ngay wird allahu ya sariau 2222. Dina tax loo yaakaar du tasati, loo sumb yàlla jàppale la ci, koo jëflanteel la ngeen waxante incha allah dara du ko dindi Bi awnillahi wa rahmatihi, ci ndimbalul Yàlla. Ki nga xam ne dafa bëgg nag ay soxna yu sell, soxna soo xam ne si jaamukatu Yàlla la, ku sell, ku baax, ku Yàlla baaxal, soo ko bëggee del wird Allahu ya karimu 3666, 3666. Beneen bi ci tegu, mbokk mi di wax ne moom it day bëgg am njaboot gu barkeel ci sëyam, sëy bi muy sëy Yàlla may ko ci njaboot, waaye bu njaboot gi ñëwee it mu ñu barkeel. Lan la war a def? Ñu ngi koy diggal mu wird Allahu ya jalilu, Allahu ya jalilu 777, Allahu ya jalil 777, am na solo. Beneen bi ci mujj ñu fàttaliku mbokk yi mooy al ijabatu min ad daawati, kii ñaan boromam te bëgg lu mu ñaan Yàlla nangul ko ko, ndax dafay def jullit saa yu ñu ñaane Yàlla, bu sañoon lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko ko. De leen def loo leen mën a defati ci àdduna ci wàllu ñaan Yàlla bu mu ci mënti doon, bu ngeen paree tëjaleen ko Allahu yaa mujibu, Allahu yaa mujibu 4444, 4444. Allahu yaa mujibu day tax loo ñaan sa borom Yàlla nangu ko, loo sumb Yàlla jàppale la ci, loo tàllal sa loxo laaj ko Yàlla, Yàlla defal la ci ba defal la lu kawe sa njort. Muy Allahu yaa mujibu, muy lu am solo. Waaye nag wax nañu ne balaa ngeen di def benn bu ci nekk naafila bi, waxoon nañ leen ko, da ngeen di julli juróom benni rakka, rakka bu ci nekk fatiha ngay def benn yoon, wadduha wal layli 12 fois. Boo paree nga def astaghfirullah 300, salaatu ala nabi 300, nga door commencé tur yi nga xam ne moom ngay liggéey ci ñaan yi ñu tudd benn bu nekk, ñi bañ ko fàtte. Muy lu am solo lool mbokk yi, lu jar a bàyyi xel. Waaye dinañ ñëw ci fi ñu toll woon ak yéen ci mbir mu am solo moo xam ne mbokk yi dañ koy ñaan saa suñu ñëwee, mooy ki nga xam ne kii dafay wax ne doomam day naan sàngara te dafa bëggoon mu bàyyi ko. Boo amee doom buy naan sàngara nga bëgg Yàlla dimbali la ci mu bàyyi ko, mbokk mi demal nga wut ndoxu zam-zam, nga seet waa ju mën a bind ci àlluwa, mu jël àlluwaam mu bindal la ci fa bi ayi ala i rabbikuma tukazibaani, mu bindal la ko 31 yoon. Ñu baamtu ko fa bi ayi ala i rabbikuma tukazibaani 31 yoon. Mu raxas ko boole ko ndoxu zam-zam bi di ko naan, muy mujje ci biiram guddi gu nekk balaa moo tëdd. Bu ko defee incha allah Yàlla dina ko dimbali, defal ko ci lu kawe njortam, tàggale ko ak loola ba sax bu ko xeeñaatee sax dootu ko bëggati. Fa bi ayi ala rabbikuma tukazibaani. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool ci ki nga xam ne kii moo nekk ci loolu di ko jëfandikoo, bëgg it Yàlla dimbali ko mu tàggatoo ak moom. Loolu it di la am solo lool mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Biñ ciy teg nag waxoon nañ ko, dinañ ko bàyyiwaat Xel nit ñi mooy garab yi nga xam ne yi baaxul ci kër, te ñi limoon ko dinañ ko limaat ndax mbokk yi fàttali ko. Mbokk yi, poftan baaxul ci kër, garabu guy ci biir kër baaxul, darkase ci biir kër baaxul, garabu niim ci biir kër baaxul, garabu kàdd naam bariwul sax lu muy am ci kër, ci àll lay am, waaye bu nekkee ci kër it dul gën. Filaawo baax na, waaye cim réew la gën a baax, ndax filaawo mbokk yi réew mu mu bari, réew moomu suuf du bari lu mu fa yëngatu. Mooy filaawo baax na lool ci réew, nañ ci bàyyi xel. Amaa nag yeneen ñi ñu tudd léegi benn bu ci nekk gënul ci biir kër, ñu bàyyi ci xel te teewlu ko. Mbokk yi, ñu ngi jégglu bu baax, waxtu wi moo xat dab ñu, nde amoon nañu yéene ànd ak yéen ba ci kanam, ànd ak yéen it ci téléphone yi, waaye xat-xati jamono moo tax mënuñu ànd ci téléphone yi ba mën cee gën a yàgg bu baax. Ñu ngi ciy jégglu li leen wax ni yàggatul dara, dinañ leen ubbil téléphone yi, yéen ñëpp ngeen mën a dugg participer, ñi am lu ñuy laaj mën a laaj, ñi bëgg a dugg mën cee dugg. Seen émission ngoog muy Addu'a, muy émission bu mag biñ leen di defal àllarba bu jot ci waxtu wi, di ñaan Sénégal yal na yàlla tënk réew mi, teg ko ci siraatal mustaqim, yàlla daxal ñu musiba ak balaa ak deegu ñaaw ak rey yu ñaaw ak jafe-jafe yu metti, lépp ñu ngi ci ñaan yàlla. Yàlla ñu ko yàlla teggil bi jaahi nabiyil karim. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, ñu ngi di leen wax ne incha allah àllarba bii di ñëw dinañ dellusiwaat ànd ak yéen ci seen émission Addu'a biñ leen di defal àllarba bu jot ci waxtu wi. Allahumma rabbi samai wal ardi wan nuuri wa zulmati wa dhilli wal xaruuri, ya man shaqa albihaara wa ajra al anhaar, ya man rafa'a sama bi xayri amad, ya man arsala riyaha nushran bayna yaday rahmati, ya man axaata bi kulli cheyin wala yuxiituhu shay, ya man huwa ilahun fi kulli makan, la tugayyib rajai ya rab. Allahumma rabbi la tugayyib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin, wa salli ala sayyidina Muhammad salatan taftah lana biha ababa arrida ilahi wa taysir, wa tughliqu anna biha ababa alshar wa ta'sir, wa taqdi lana biha jamii alhawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna, allahumma anta waliyuna fa ni'ma almawla wa ni'ma annasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.